Sakho di ab baykat bu dëkk ci diwaanu Ñàgga. Tey dañoo ànd ak moom ngir jubali fële nga xamante ne mooy àll bi ñuy wax Jobaas. Ci yoon bi nag mu daje ay mbokk baykatam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Am na yu ma dindi foofu.
Waaw.
Yaa di ko filmé ah, danga may jël.
Waaw, naka?
Waa ji nag moom daanaka toolam lépp ndoxu taw bu yóbbu na ko, tamaate bi mu jiwoon lépp dara desatu fi.
Maa kii bi supame bi.
Mooy moom yàqu na moom.
Bii la.
Ndox mi lépp la nangu.
Ndox bi nangu na fi yëpp. Man tamaate laa defoon fii, ndox bi nangu na fi yëpp. Ndox mi dafa bari quoi. Taw bi nu mu tawee dafa toppandoo di taw. Bu ñu amoon ku ñu jàppale, ñu jàppale ñu di génne ñu ndox mi. Ndox mi moo bari parce que ndox mi daa toppandoo di ñëw rek. Waaw, mënuñ si dara quoi.
Amul kenn ku ñëw pour jàppale leen pour.
Non, kenn ñëwul fii ñu jàppale ñu. Waaw, ñun tam.
Chaque année aussi ni lay mel?
Nii la, chaque année nii la mel, chaque mois de août. Instant nii actuellement bu ñëw, bu ñu amoon ku ñu jàppale fii, ñun tam ñu génne si lii, baax na quoi trop. Actuellement nii fu ne nii jiw bi buñ ko récolté instant nii mun ne yenn saa yi mun ne am 300 000, 400 000, ça dépend. Waaw, ndox mi yëpp nangu na ko, ñun perte nañ instant nii. Bu ñu amoon aide sax, ku ñuy aide ñu jàppale ñu. Waaw, parce que ñun tam dañoo sonn si àll bi, ñun tam fii la ñuy dundee quoi.
Bi ñu jàllee nag dañoo dem ci beneen boor, ba tey même anam la ñu fa fekk. Sakho dañu won li nga xamante ne bii moom mooy yàqu-yàqu yi ñu nemmeeku ci seen àll bii. Ndox mu baree bari ci la ñuy xuus ngir mën a dem jubali ci tool ba. Daanaka sax ñu bari ci ñoom dañuy joggiwaat ci li ñu jiwoon ba noppi. Muy tool boo xamante ne bi daanaka lépp supame kese la. Sakho nekk jamono ji ku jaaxle lool, ndaxte yaakaaratul dara ci li nga xamante ne bi jot na ko jiw ba noppi.
Yëpp comme nii la mel fële ak fii yëpp, gis nga lépp gàncax la fi gars yi defoon.
Bi ñu yegsee nag ci biir tool bi nga xamante ne bi ndox mi da koo nangu, Sakho dafa taamu sol ay dàllu këbësam ngir mën a xuus ci ndox mi, won ñu dëgg-dëgg lan la ñuy dund jamono ji.
Chaque année ndox mi day daw di ñëw fii si suñu tool yi, mais dafa am yoon boo xam ne fa la ndox mi di jaar, mais dafa am ndox boo xamante ne fële lay jógee cité Belleville. Léegi nag ndox yooyu nag ñooy booloo ak ndox bi ñëw fii chaque année di fi jaar. Mais léegi nag ñoom dañu waxoon ne dañuy gas benn pont boo xamante ne day dem ba Lac Rose. Léegi pont boobu bu demee ba Lac Rose, léegi borom tool yi kenn du si gaañu. Bu boobaa day yëggal Lac Rose te du gaañ kenn. Mais bi ñu waxee ne boobu léegi ay at dañu woon dañ koy gas, ba léegi gas bi yegsiwul. Un mois passé yi am na benn bu fi jaaroon, man mii maa ko vidéo dugal ko si réseaux sociaux yi, ñoom ba ñu gis ko ñu woowoon ma laaj ma, ma leen ndox mi yegsi na fi, ñu ne woon ñun ñoo ko gas ba mu yegsi foofu, dinañ ko gas mu continuer moo. Mais boobu ba léegi ñun ñëw nu yeggali ko. Mais su fekkoon ne booba ñu leen ko wax, bu fekkoon ne ñëw nañ gas pont bi mu continuer, kon ndox bi bu ñëwee fii du fi yàq dara. Mais gis ngeen nga àll bi nu mu demee nii, fii nii yëpp supame moo fi nekkoon. Tool bii ci gannaaw fii supame moo fi nekkoon, tool yi maire yi jigéen ñi nekkoon fële persil moo fa nekk, tamaate, lépp yàqal nañ leen ko fii. Mais su fekkoon ne pont bi dañ leen koo gasal du am problème. Mais ñun dañu gis ne moom cité bi la gën a jox cër, te cité bi ñun ñoo leen dalal. Mais comme ni muy sàmmee waa cité bi war nañ ko mën a sàmmale quoi, parce que fii lu mu fi am grâce à ñun ñoo tax. Waaw, mais kon ñun waruñu mën a seetaan ndox mi di ñëw di yàq suñu tool yi, xam nga moom mu toog fële jéemu ci dara. Parce que bu si jéemoon dara instant bi nii kon ndox mi yegg na fi mu war a yegg bu yàgg. Waaw, moo tax gis nga àll bi mi ngi nii, gars yëpp ñàkk nañ seen tool yi, te tool yi gars yi si lañ doon yaakaar pour dimbali seen njaboot. Gars yi investir si xaalis bi dul jeex, parce que jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii côté Niaga fii dañu nungu liggéey, parce que xam nañ ne tool yi ku fi dugal dara da nga fiy am dara. Moo tax ñoom ñu concentré wu di ci liggéey. Comme que gouvernement bi moo wax na ne ndaw ñi nañ dem liggéey, mais kon ñoom nañ jàppale seen i ndaw. Période sedd bi ci la mbéy mi di bëri, te mbéy mi ci bëree bu boobaa day lamb. Mais heure bi si nga mën a profité nga béy ci, nga am ci nga mën ci am sax bonus bu xaw a dëgër. Mais heure bi soo bayee ba pare, li la koy yàqal mooy ndox bi, parce que chaque année dañuy dig ne balay kii bii ñëw, balay de ndox mi di ñëw dinañ ko gas. Bu ko defee loolu mooy tax ñoom am fitu def suñu gàncax pour mu màgg. Mais ñoom après dañ koy wax ba pare, te li ñuy wax ñoom duñ ci def dara.
Bile supame nekk loo xamante ne bi daanaka li ko teree ñor bëreetul.
Bi supame dafa manqué ci marché bi, yii yëpp day baax pour.
Sakho di tànn ya nga xamante ne bi rek mën na ko yóbbu këram ngir bu ko defee ñu mën cee togg lu ñu añee.
Te yu ko ëpp ñu ngi ci biir yëpp moom. Supame bi instant bi ma koy parqué 4 pots la, te Pot bu nekk mi nga doon jar kii 16 500. Waaw, ak engrais bi nga ci def si lii, soo ko totalee, yow li nga fi investir rek daanaka léegi mu yegg 500 000, te bokkul ak tamaate boo xam ne defoon nga ko ci el bi. Te tool yi gars yëpp am na tool yoo xam ne ñu ëpp sama tool foofu, ñu ngi fii ñu def seen investissement bu dul jeex, léegi ñu ñàkk ko ci zéro. Waaw, mais mënuñ nañ di jàppale problème yi buy am, parce que ñun béy lañ gëm te gëm nañ ne ñun mën nañ ci tekkee.
Ñaata moo ko defoon pour mu ñor?
Bii nii daanaka am na loo xamante ne commencé naa ñor. Fi mu ne nii fekk une semaine yow da nga doon ñëwaat am loo dagg dem yóbbu, parce que lépp mënul ñorandoo, parce que si jiw bi la. Am na si jiw boo xamante ne boo tolloo si sedd bi, boo ko daggee lépp mën na ñorandoo, mais bii nii jiw bi du ñorandoo. Léegi da ngay am lu yow loo jukkat ay quelques saako nga dem jaay, après nga ñëwaat bàyyiwaat leneen ñi kii nga dem jaay. Fi mu ne nii kii bu defoon fi mu ne nii une semaine mën nga ñëw dagg nga dem yóbbu ci marché bi dem jaay, mais gis nga fi mu ne nii looy dagg.
Sakho jamono ji dafa jaaxle lool. Lim fi investir nag ci xaalis bari na lool, wante amul benn yoon yaakaar génnee fi xaaju lim fi dugaloon. Ànd ak ñun dem ci beneen bërëb ngir wan ñu li fa xew.
Ousmane. Dañuy nelaw de.
Fépp fu ñu mënti jaar daanaka ndox mi dafa fees dell.
Gis nga ko nii, ndox mi instant bii nii mooy jàll nii. Def ko kàmb, bi nga defee kàmb nag daa koy bàyyi noonu dem seen yoon nag, loolu nag mooy sonal nit ñi.
Ngir nga mën a jéggi ndox mi faaw nga xuus lu tolloog 30 mètre. Yoon bi nag ndox mi dafa forcé ngir mën a jàll parce que amul fu mu jaar. Ba léegi yàggaguñu ci tool yi nga xamante ne itam am nañu ay gàllankoor.
Fii sama benn toolu gain la, Ablaye Faye la tudd.
Fii tamit di ab tool boo xamante ne bi persil lañ fiy bay ak jaxatu, wante daanaka li fi yàqu bëri na lool. Suuf si nag dafa nooy lool ba boo fiy jàll da ngay moytu bu baax. Soxna si dafa dégg ne toolam dafa yàqu, ci la ànd ak njabootam ngir ñëw xool si la mu yàqule.
Waaw, sama tool damaa demoon marché. Léegi jigéen ñi nga xam ne ñoom laa seqal tool bi, ñi mu dendaloon ñoo ni ma yow doo dem sa tool bi parce que ndox mi dugg na ba ci sa tool. Léegi ma daal di ñëw teg sama ndugg bi, ma ne sama doom bu ndaw bi toggal ma, mais persil laa fa béy ak céleri ak thym. Te instant yi thym ak céleri xaalis bu bare la, takk ay 2000, takk 2000, 1500, mais lépp ci ndox la nekk lépp, parce que dañoo dem seppi wuñu dara, lépp dafa seey ndox mi, te loolu bëggul ndox bu bare, bu fanaanee ci ndox bi rek day seey. Waaw, loolu laa demoon ni dem xooli.
Ànd nañu nag dem xooli li nga xamante ne moom moo yàqu ci toolam moom ndaw si. Ci àll bu yaatu naat lool, ñoom baykat yi demoon ba am yaakaar, wante lépp dafa mujjee tas. Soxna si nag bi mu yegsee ci toolam bi, njàqare ak tiis moo ko dab.
Lii yëpp ci tool bi la bokk. Ndox mi yàq na lépp. Dañuy seppi par kii. Gis nga boo dugalee sa tànk sax day def, gis nga. Gis nga léegi-léegi laa egsi ba ma ñëwee fekk sama tool bi mel nii, Yàlla xam na ko sama xol bi dafa jeex. Damaa jaaxle parce que loo xam ne ndeysaan 15 jours, presque 10 jours moo ci desoon pour ma récolter waat dem jaayi. Waaw, mais yëpp yàqu na, yëpp nekk na ci biir ndox. Waaw, gis nga ko, gis nga kee soxna si daa yeewu, gis nga ko day seppi li nga xam ne tane na, li amul ndox mu seppi ko. Waaw, lu am ndox li moom mënu koo seppi. Ñun yaakaaruñu fenn fu dul Yàlla ak yonente bi ak sunu tool yi. Ci la ñuy sukkandikoo pour jàppale suñuy njaboot, di jàppale suñuy borom kër. Te am na ñoo xam ne seen borom kër ay troisième âge lañu, dañuy toog di xaar pour seen soxla yi lu ñu am di fajee ko seen i soxla bopp. Te tool yi rek la ñu am, te borom tool bi vraiment ku baax la, moo ñu abal te Yàlla tax. Luye wuñu tool yi, waaye daf ñu ne ku bëgg a béy béyal, ku mun a béy béyal. Ay rasoir la ñuy jël kiy roose di tànk di tuur. Yàlla ji nag moom kenn du xëccoog moom, te Yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara, mais soxla nañu ndimbal te Yàlla tax.
Soxla nañu ku ñu jàppale ci tool yi. Tey dañoo yeewu fekk lépp inondé, persil yëpp yàqu. Am na ñoo xam ne démb ci guddi fii lañ nekk ba timis di seppi, rien que pour am yoo xam ne mun nañ koo takk pour dem jaay ko. Te xam nga persil bu ñuy jaay sur le champ nga koy jaay, mais bu fanaanee lépp loo xam ne tawte na, boo yeewoo day seey. Persil comme moo nekk ci biir ndeysaan, comme lii, comme persil bi moo fa nekk, moo gën a cher. Boobu presque takk 1500 lañ ci doon am, wala 1400, 1300, mais lépp ndox nangu na ko. 20 000 la ñu fay démb benn tracteur mu ñëw labourer ñu pour ñu préparer saaw. Gis nga ko nii, xanaa kon li ñu labourer ba pare di waaj a saaw, boo ñëwee fekk mu am dex. Xanaa kon foofu moom saaw bokk fa, saaw moom amatu fa yoon.
Sama tool nii so lii yëpp nii ndox yëpp dugg si sama tool. Waaw, lii lépp lépp moo na ko.
Démb ba léegi ndeysaan persil bi gannaaw suba la ko waroon seppi. Waaw. Day seey te moo ngi nii ndeysaan. Démb xoolal yaayam ba ñu fi bëggee dugg mënuñu dugg, dañoo wàññeeku ba léegi. Xoolal lii la ñu seppeegum léegi pour l'instant. Te gis nga persil baa ngi nii ci biir ndox mi, lii moo ko seppi léegi. Te léegi léegi nga ko mën a jaay, boo ko jaayul léegi bu subaa bu fanaanee day seey. Léegi ndeysaan mu ngi nii, yaayam mag la, munul dugg ci ndox mi. Moom moo ñëw léegi. Waaw, lii la seppeegum pour takk ko léegi dem wanteer ko. Monsieur le maire, ñoo ngi sàkku ndimbal, di sàkku wall bu gaaw a gaaw a gaaw, wall bu gaaw la ñu sàkku, la ñuy ñaan.
Suuf si nag boo fi dox amaana sax nga kolewu ci biir. Soxna si demoon na bay bëgg a daanu ci biir ndox taw bi. Ñoom baykat yi itam ku nekk di tànn li nga xamante ne mënees na koo jaay ci marché bi, naam li ci ëpp ndoxu taw bi yàq na ko. Beneen tool tamaate kese lañu fay bay, wante ñi nga xamante ne itam ñoom ñooy baykat yi fa nekkee toog di ataaya lañu mujjee di def, ndaxte amatuñu dara lu ñu def. Seen tool bi yàqu na yaxeet.
Chaque année ndox mi lim ñuy yàqal dafa bari trop. Boo leen xoolee moo nekk nii, ñii ay béykat lan, mais am na ñoo xamante ni buñ xoolee liñ làqale lépp ay millions la. Ci moo waral ñu toog nii, amuñu dara luñ def, ñoo ngi nii toog, amuñu loo xamante ni sax moom la ñuy dundee pour dimbali ko suñu njaboot, parce que amuñu lenn lu dul bay, bay lan am te moom lañu am. Mais gis ngeen lii sama ginnaaw yëpp yàqu na. Ndox mi fu mu dugg ba génne rek am na feneen. Fii ma toog nii sama xarit moo moom tool bi, man sama tool waxaale wu ma ko, bañ naa ko ba sa suba ba léegi dugguma fa. Lépp nag mauvaise gestion la. Tracteur nii tracteur, engrais nii engrais, dara amul luy jaar fii. Te engrais bi chaque jour ñu subventionné ko à Sangalkam. Bu nu ko jaayee à Sangalkam à moo ngi génnee par exemple à 10 000 francs, ñu jël ko jaayaat ko boutiquiers yi, boutiquiers yi jaayee nu ko à 35 000. Actuellement moom la saako biy jar. Loolu lépp même bi nga xamante ne engrais bi dafa wàcce, boutiquiers yi ñoo ngi ko doon jaay à 15 000 francs, parce que ñoo ngi koy jëndee quota ñàgg la ñu koy jaayee à 10 000 francs. Loolu yëpp baykat yi ñoo ngi koy dund fii. Chaque année bu ñu waxee aussi ni nan ko defar, kenn duñ ko jàppale. Nit ki nag boo koy jàppale du ab xaalis, da nga koy defaral loo xamante ni ëllëg du yàqu, nga andil ko matériel yoo xamante ni ñoom dinañ mën a sukkandiku si loolu pour liggéey. Loolu mooy jàppale.
Ànd nañu dem xoole li nga xamante ne itam moom moo yàqu ci biir tool bile. Baykat bi ànd ak ñun ngir won ñu lu bari li mu yàqule.
Moo nekkoon récolte jiw. Yaa ngi gis joxute bi te moo nekkoon jour récolte tey. Lii jaxute la, lii ngeen gis nii yëpp jaxute la. La ci kanam ngeen di jàkkaar lool persil la aussi. Actuellement mën nañu wax ni tey jii la waroon a nekk première dernière récolte am wala première récolte, parce que aussi tamit moo ngi doon def production. Yéen a ngi gis nii lii mooy doom yi, doom yaa ngi nii. Actuellement le sac ça fait 80 000 francs. Mën na wax ni tey buñ ko doon xayma fii, mën naa wax ni yàqule naa fi ay ak après 2 millions ou bien 3 millions CFA yoo xamante ne waroon naa ko am fii. Fii mosut a am ndox, plus de 30 ans ñoo ngi fii mënta am ndox, mosut a am ndox. Kon tey bu ñu demee ba waral lii mooy à un site aussi tamit boo xamante ni rakku Macky Sall moo ko moom, bu nekk à Njaxiraat boobu moom lañ dégagé ndox mi sànni ko si suñu tool yi, bàyyi ko noonu, defuñu dara. À part ça amul leneen luñ fi defaat. Ñoo ngi nii nag, ñoo ngi sàkku képp ku mën a dimbali te Yàlla tax mu dimbali te Yàlla tax, moo xamante ni dinañ ja ndox mi dinañ tàggoog moom si ba addunay tukki du noonu ko gaaw a amaat.
Baykat yi nekkee ci diwaanu Ñàgg di sàkku nag ndimbal ci kilifa yi dëkk bi, rawatina ci ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi, ngir mu taxawu leen ci ay jumtukaay, wante itam jëwriñ bi ñu dénk wàllu assainissement ngir mu ñëw dimbali leen ci ndoxu taw bi nga xamante ne mu ngi yàq seeni jiw, te itam gàllankoor bu tar lay indi ci dundinu askan wi nekkee ci diwaanu Ñàgg ak li ko wër, rawatina ñoom baykat yi.